Samba Diallo, waaw, élément Bates. Liggéey bi ma dip maa ngi ci breveté 2002 ba léegi maa ngi koy liggéey. Damay brique, damay tabax, lépp laa ciy def, waaw. Lu tax ma choisir métier bi, dama xool xam ne métier bi lu am solo la Sénégal, te instant yi xaalis boo ko amee sa xel ci wàllu ciment ak suuf ca lay njëkk a dem. Waaw, nga doog a xool lay dimbale doomu adama yi, ndax lépp ci la bokk. Li ma ci neex maanaam dama gis mu doon xam-xam boo xam ne xam-xam il faut bu xarañ la. Waaw, te mu leer ma ne man war naa ko mën a war naa mën a nekk ci man, moo tax ma dum trouvé ko ba am ko, ma nekk ci. Te it dem naa ba toll ci foo xamante ne si li ma ci jàngale ci ay doomu adama mënu ma la wax nu mu toll, bari nañ trop, macha Allah. Ñu jaar sama loxo ba ci kii yor machine bi nii, ci man la jaar. Waaw, mu ngi noonu tey, gis nga maa ngi féete ci ginnaaw moom muy def li ma doon def. Waaw, kon lu am solo la. Lu ma leen ci doon jox tey conseil mooy képp koo xam ne si am ndaw nga, fexe la jàngi métier. Métier ma nag moom, man métier oto moom dama ko ay ndaw yi. Waaw, métier plombier, métier wàllu bâtiment, xale bu ko ci jàng di nga dem, waaye métier oto du métier. Waaw, waaye lii tey boo ko jàngee tey vraiment Yàlla bu la ci dimbale amul loo ci mën tam. Waaw, tey ci kaw ci kanam la jëm ndax. Waaw, ndax xam nga la moo tax gis nga fi mu toll nii li ñuy gën di jëm ci kanam fay gi day gën di seer. Fi mu toll nii boo xoolee li ñu doon fay jamonoy 2006 fayatuñ ko fi mu toll nii. Jamono boobu yaa ngi doon fay 10 sacs, yaa ngi doon fay tonne 25 000 ba tonne 22 500, léegi ñu ngi ci tonne 30 000. Kon ça fait différence. Ah, kanam nag la jëm, daañu dem bay fay tonne 40, tonne 45, tonne 50 bu soobee Yàlla. Matériel bi nag moom seer na moom. Waaw, matériel bi moom vraiment seer na, seer na trop, seer na trop, ndax machine bi tey ah boo ko soxlaa xaalis dëgg moo koy defar. Waaw, wàllu bâtiment yi gis nga bâtiment amul dara lu yomb lu ciy dem. Waaw, kon loolu mooy li ma lay wax rek. Waaw, amul lu ci yomb. Waaw, xanaa di nuyu ñëpp, di la nuyu yow mii, di la sant, di la gërëm. Waaw, tey xam ne ñu ni ci réew mi lañ bokk, da ngeen a war di jóg di ñu nemmeeku. Waaw, kon man li nga def kontaan naa ci. Boo dikkee tey di jéem a nemmeeku, damay xam ne yow mii ah ku ñu boole sa bopp nga, ah ku ñu boole ci dëkk bi nga, ah ndax man lii ba may liggéey ciment ba léegi bu yóbbu ma la c'est la première fois. Ah kon di la sant, di la gërëm, ah di sant, waaw, di sant télé bi, waaw, di sant ñëpp. Boo demee nga nuyul ma leen baax, nga leen ci ñu ci yéen lañ bokk, day leen ñu gëstu ñuy waxtaan ak yéen, dégg nga? Waaw, allahuma mi ñu bokk ko. Waaw, yàlla ñu ko Yàlla boole. Mucc ak mucc la rek, fan gu gudd ak wér gu yaram, li gën borom moo ko xam, yàlla ñu ko boole ñëpp. Jaajëf, jaajëf, yokk ndam, jaajëf. Waaw, gis nga